Nga xam nga.
Melokaani nit moom yooyu rek lay mën
Xam nga man sëñ Mbaye Diagne, boo gisee sama seet may jaar ci tur. Man nit dañuy jël nit alalam. Léegi la sax sama yaay moo ma ko tere, mais dama daan wax ne diwoo ko jël, boo demee woo ko mu ñëw. Su ko weddee jiitalal ma ko indi ko fii. Su ñëwee mooy waxal boppam ci làmmiñam. Def naa ko ba tàyyi man. Mais sama yaay moo ne ma nii ngay def nit ñi ba ko. Toroxal gi ngay toroxal nit ñi bàyyi ko, ndax toujours nga def Yàlla lu ko neexut te du la def nii. Kon ba ko. Looloo tax ma ba loolu. Sama seet boo gisee mu xaw a doy waar, damay jaar ci ay tur. Da ngay ñëw ma limal la say mbokk. Benn par benn. Kenn ku ne ma jaar ci turam. Doomi diw ak diw ak diw ak diw, diw mooy sa diw, diw li ngeen bokk, diw li ngeen bokk, diw li ngeen bokk. Loolu mooy lu leer. Wax la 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 tax a jóg. Soo gisee sama seet doy waar, looloo tax. Mais nag li ma mënta nangu mooy di dendale lu bokkut. Man li ma xam dama caa yem. Mais damaa bëgg keneen nit lam xam na ca yem, loolu mooy dëgg. Mais sëriñ si ñuy coow naan sëriñ si nangam, sëriñ si nangam, la wax ju ñaaw ju ne ñu di koy wax sëriñ si. Loolu li ko waral mooy li ci dugg te bokku ci. Te sëriñ si dañoo baax, barke Sëriñ Tuubaa ñu baax a ci nekk. Ñu juba ci nekk, ñu teg seeni mbir ci yoon ñoo ci nekk. Mais nag ñi dugal yëf yi nëxal raxasu mi ñoo tax ñu yab sëriñ si. Te waruñ ñoo yab, ndax am na ñoo xam ñu ngi dimbali ay doomu aadama. Ay nit ñëw nga dalal seenum xel, yëkkati ñaan jox leen, waxtaan ak ñoom ba seenum xel dal, ba bu ñibbee sax ndeysaan danañ la jàppee noo xamante ni sëñ bi da ngay dem sax ba mel ni kii ñaan doxatul seen diggante. Loolu lépp day am. Loolu lu pour rafetal rek. Waaw, te doxin woowu ñu baree bari dañoo war a segg ci côté boobu ñu koy doxee. Waaw.
Muy lu am solo, ndaxte wàllu seet bi dañu seetlu li ci ëpp mooy taskar yi. Ndaxte nit boo ne koo ku xees, ku ñuul ki, wala ku njool ki, ku gudd ki, ku gàtt ki, ku xeereel ki, kooku bokk na ci li la indil jafe-jafe wala mi ngi ci say pexe, sa noon la, moytu ko. Boo demee am na liggéey bu mu lay suulal, am na lu mu lay defal. Su ko defee kooku bu fekkee ab njëkkeem la, wala mu bokk ci ñi nga xam ne si dafa nekk ci kër ga, wala mu doon wujju peccar goom, wala mu doon wujju boppam sax, mën na soupçonné ni kii nangam la. Rawatina sax ci jamono yi nga ko waxee, mën na ñëw fekk tombeek muy def geste bu mel ni bi nga ko waxoon.
Xelam yàqu.
Xelam daal di yàqu.
Waaw.
Mu ne ah, lii la ma sëriñ ba waxoon.
Waaw.
Su ko defee noonoo day daal di tàmbali.
Mu daal ne gis naa ñuy gas ca kër ga ak def nañ nangam ak nangam nangam.
Yëf yi daal di tas.
Xel ma daal di commencé jaxasoo, kër ga toj. Sëy yu baree ngi am problème, lu mel noonu koy waral. Sëy yu baree ngi am problème yu mel noonu ko ba tey ba tamit ba la ca topp tamit mooy jigéen ñi. Ñi ci ñi ma ko war a wax, ñu jara waxtaanal lañ. Ndax gis nga mbir day am foo koy njëkkee.
Ci lu wér.
Sëy du caaxaan. Boroom kër da nga koy fonk. Teg ko fa nga ko war a teg. Am ci moomu yëg, loolu mooy ñaan gu njëkk gi. Gis nga nit ki bu fekkee fonkoo sa boroom kër, tegoo ko fa nga ko war a teg, góor góor rek la mën a doon. Te am na góor ñoo xam ne dañoo am baat ci seen kër. Bés boo leen manqué respect, jantub keroog noppee ngaa gis seen xar kanam. Su boobaa nag yow la ngay jàpp ci sa xel mu gàtt. Ndax man tey si ma la ko mën a misaale, tey boo yoree ay soxna, kii seq ak yow jàmm ak salaam, kii doon nit koo xam ne nitu histoire la. Mais kii bu amee ak yow jàmm, nga am ak moom jàmm, ki nga xam ne mooy nitu histoire bu xelam gàttee lan lay gis? Danaan kii def maa dëddaleeg moom, lam def sama jëkkër nangam naa, sama jëkkër moom la gën a féeteel.
Ci lu wér.
Fekk na demewut noonu, yaa jaarut fa nga war a jaar. Su ko defee nga topp sëriñ si, dem ci sëñ Mbaye Diagne, dem ci keneen ak keneen, kenn ku nekk nga dem ci moom, sa bopp gën a toj, ñu gën a jaxas sa bopp, sa bopp gën a toj. Loolu mën na ñàkk. Na jigéen ñi xoolaat bu baax seen doxin ci biir seen néegi sëy yi. Sëriñ baax na. Dem ci sëriñ aayut, ñaan lu baax na. Waaye nag lay njëkk ñaan gu njëkk gi mooy njëkk a toppatoo say mbokki borom kër. Toppatoo sa borom kër, toppatoo ay bokkam, teg leen fa ngeen leen war a teg. Soo ko defee loolu mooy ñaan gu njëkk gi.
Ci lu wér.
Waaw. Voilà.
Loolu mooy jiitu. Su ko defee leneen li ci des nga daal di cay toppal, toftal la ca topp. Mu doon loo xam ne si tamit lu am solo la. En général tamit da nga dégg ci ñi nga xam ne si dañuy yëngu ci wàllu ñaan, ci wàllu biir néegu sëy. Ñu ciy wax ci wàllu garab goo xam ne si garabu lu jëm ci wàllu néegu sëy la. Te daanaka léegi ñi ci ëpp ci ñiñ ko war a wax ci waxin bi ñu ngi koy jégalu bu fekkee dafa xaw a diis. Am na ñoo xam ne si jafe-jafe boobu la ñu am mu jëm ci wàllu néegu sëy. Daanaka li ci ëpp tamit am na loo xam ne si dina ko teg nit te du ko xam. Te en général léegi da ngay gis koo xam ne si day jël garab yi nga xam ne si pharmacie yi ñoo ko liggéey muy faj wàllu kàttan, ñu dëbb doom yi ba mokk boole kook sunguf. Am na ñoo xam ne si noonu la ñuy def. Am nañ ci ay preuve yoo xam ne si leer na. Ndax nit ñi am na ñoo xam ne dañuy jël ci garab yooyu dëbb ba mu mokk.
Jël ko boole kook sunguf def ci. Xam nga garab yooyu dañu ko liggéey, garabu pharmacie la, dafay yokk kattan. Su ko defee bu ñu ko dëbbee, jël sunguf si poudre bi jaxase kook sunguf si ñu yor, soo ko naanee daal di yëg sa bopp ni garabu sëñ Mbaye ja wala garabu sëñ diw ya. Su ko defee ndekete yow am na leneen luñ carax loo xam ne si
Ah, loolu moom maa ngi koy doog a dégg tey.
Bari na.
Waaw, loolu moom Yàlla mi ma tiim seere na li may wax. Loolu moom sama waa ji.
Réew mee toj.
Maa ngi koy doog a dégg tey. Loolu moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy doog a dégg, mosuma koo gis, mosuma koo waaye man nag li ma ci xam mooy am nañu ko man, am na ñoo xam garab yi ñuy yor garab yi efficace yu leer naññ la, yu tege ci yoon la, yoo xamante yu wér la. Bari na ñu koy yor, ñu ngi koy publicité sax, yu leer la. Waaye nag comme lii nga wax nii moom maa ngi ko ciy doog a yëg. Maa ngi ko ci doog a dégg. Waaye nag xam nga dinaa la xamal benn affaire. Bari na góor yu baree baree ngi am problème. Xam nga lan moo leen ko teg? Stress.
Stress mel mi.
Waaw. Gis nga jigéen. Jigéen.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni boo ko defee sa borom kër. Xol, xanaa xamoo xol mooy yëg li muy yëg. Si dit yi doog a yëg, nga doog a yëg sa bopp. Mais boo nee jàkk nit, xool ci tontu gi mu la tontu démb, muy tontu lu ñàkk teggin, maam tontu loo xamante ni weñ wu ci dal daanu. Sa xol bi fuddu. Waaye waa jile sëñ bi bu dendeek yow doo mën a yëg sa bopp. Nañu waxante dëgg.
Yàlla moom la ko wax ci digg penc mi sax nag. Ëtt bi.
Léegi nag yooyu bu dajee ci sa bopp bi ba bari, mooy indi yu baree bari bari. Yow ci sa bopp da ngay nekk ak soxna, sa xel du dem ci moom.
Ndax am na naqar boo am ci moom.
Ndax am na naqar bu ne ci sa xol, boo même boo ko mënta wax yow day ne ci sa xol. Waaye góor xale la. Comme ni ñuy def xale, nga xam ne xale boo ko miinalee sa bopp, foo nekk day daw ñëw ci sa wet. Bokkut ak ki koy toroxal.
Déedéet.
Gis nga kiy toroxal xale, dee ko seetlu, xale bi du foo mu ko ba jëm ci côté.